Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin waltudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, tey yeesal bu baax sunu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu dénk bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi fas yéene ñëw nag ci bindub Masaalikul Jinaan bi. Ñu ngi war a tàmbalee tey ci faslun fil fikrati. Mu ne: ama tafakkuru fa aydan qad ataa min anfasil ashyaai xaytu uthbita. Nee na xalaat bokk na ci lii borom waa tasawuf di fonk lool xalaat, maanaam xalaat ci suñu boroom, ci bindeefam yi ak yu mel noonu, bokk na ci mbir yi gën a màgg, ndax boroom xam-xam yi saxal nañ ko wala fu mu fi nekkee rek. Mu ne: waxaala fi l ixyaai xud tabyiini inna nihayata thimaari ddiini fi hadihi dunya xusulu lmaarifa wal unsu bil ilahi dikran faarifa. Nee na boroom ixyaa wax na, te mooy imam Xazali, waxoon na fu mu waxee wax xaala, baatub xaala, wax imam Xazali lay nettali. Nee na ci téeréem boobu tudd Ixyaa Ulumuddin, nee na wax na ci ne jëmmi xalaat, maanaam jëmmi diine, meññeef mi nga xam ne moom la jur, wala boog njëriñ mi nga xam ne moom lay am ci àdduna, mooy maarifa, maanaam àgg ci xam suñu borom, xam wala boog xam ni ñu war a jaamoo suñu borom, xam dëgg-dëgg daal xaqiiqatu ilaahiya. Maanaam duñ ko suñ ko waxee mooy nit ki àgg ci boromam foo xam ne mbir yëpp suñu borom la ciy yëg, wala jaamu yëpp da koy defee ni ko suñu borom bëggee, nga xam ne nekkatul koy jaamu ngir bëgg aljana, waaye dafay jaamu ngir sopp suñu borom. Wala unsu bil ilaahi dikran fa'rifa. Te mu ne bokk na ci li xalaat ci suñu borom di maanaam bokk na ci li xalaat suñu borom di jëriñ, da lay yóbbu ci niveau boobu noonu. Wal unsu min ba'di dawaami dikri amma taarufu fa ba'd al fikri. Nee na unsu mooy nit ki ak ay yitteem ak bëgg-bëggam yëkkatu ci suñu borom. Nee na dafa mel ne ñu ngi koy amee ci dikr, maanaam tudd suñu borom lu bari, julli ci Yonent bi. Waaye bu fekkee xam suñu borom nag, wala maanaam àgg ci pays yi, ñu ngi koy amee ci fikra, maanaam toog di xalaat suñu borom, di ci xool suuf si, asamaan si, mbindeefam yi, saa su nekk nga ci xalaat suñu borom, di ko ci gis. Nee na loolu moom mooy indi maarifa. Wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati laazim taa. Nee na boroom xam-xam yi ci tasawuf wax nañ ne nit ki toog di xalaat lu mat waxtu day wuutu jaamu Yàlla ak at, ndax ni ma ko waxee léegi, saa yu xalaat gi di gën a xóot, sa kóolute ci suñu borom di gën a yokk. Mu ne: waalam bi anna al fikra miraatun liman amana birrahmani jalla aytu xan. Nee na xalaat ci sunu borom dafa mel ne ab seetu rek ci koo xam ne dafa gëm Yàlla, day xool boppam, di gën a toroxlu ci kanamu boromam. Saa yu xalaatee ci boppam ni ko suñu borom bindee, ni suñu borom bindee mi defi, day mel da koy dolli toroxlu, ngay xam ne moom jaamub Yàlla rek la mën a doon. Bu ko defee di gën a saxal nag sunu borom. Id fikratul fata turihi alxasanaat mustabshiran kama turihi sayiat. Dafa mel ne day tax mu xàmmee bu baax a baax li ñu war a def ak li ñu war a def, daanaka ci gàttal. Wa hiya naatu li kulli taalibil ula min rabbina jalla wa ala. Képp ku bëgg a am ak kawe ci sunu borom, di fa xalaat, bëri la xalaat ci sunu borom ci mbir yi. Nee na loolu moom daanaka loolu nañ lay melale. Thamratuha li saaxibil irfaani wusuluhu li xudrati Rahman, comme ni ma ko waxee léegi, njariñam dëgg-dëgg, ku ñuy wax Abu Muhammad Abdullah Ibnu Saad dafa wax ne, kooku boroom xam-xam la mag ci ngiru Malik, sëñ bi maanaam day wax ne jëmmi meññeef wala njariñ li nga xam ne di xalaat ci suñu borom lu bari am na ko, mooy dafa mel ne day yóbbaate ci péyub sunu borom bi. Wa fikratu suhaadi fi fanaai dunyaahum wa qillati alwafaai li taalibiha tujibu lisdiyaada nashaatihim wa zuhdihim rachada. Maanaam ñi nga xam ne dañoo gudd, dañoo jeex tàkk ci seen borom, maanaam dañoo dëddu, maanaam wan àdduna gannaaw, xam ne àdduna du dara, min def seen borom la. Day mel ne seen fikra googu, seen xalaat googu, ñuy seen tafkiir googu ñuy nekk ci suñu borom, di xalaat, di xalaat, di xalaat, daf leen di dolli Yëngu-yëngu, maanaam day tax ñuy gën di bari lu ñuy yëngu suñu borom ci suñu borom, ndax dafa ni ma ko waxee léegi, xalaat gi nu muy gën a xóot, sa kóolute suñu borom di gën a yokku, te sa kóolute suñu borom lu gën a yokkoo, ngay gën di bàyyi àdduna, di gën di sopp suñu borom. Mu ne wa fikratul ubaadi fi jamili thawaabihi jalla maa tafsili tazidu ragbatan lahum fihi maa nachatihim alayhi lazim wa raa. Ñi nga xam ne àgguñ nag ci daraja zahid, maanaam àgguñ ci daraja nekk ku gëm Yàlla ba àgg ci dëddu àdduna, nga xam ne ay jaam lañ, ñoom dafa mel ne da leen di dolli yool ba nga xam ne yool yi li muy gën a bari, maanaam xalaat bi da leen dolli yool boo xam ne da leen di dolli yool ba nga xam ne yool li muy gën a bari, sakk bëgg tuyaaba di gën di yokk. Saa yu yool di gën di dolleeku, ngay gën di bëgg tuyaaba. Saa yu yool yi di gën di yokk, ngay gën di bëgg tuyaaba. Loolu sax kon daf lay dem ba dugal la ci darajay zuhdu, day dem ba dugal la ci darajay dëddu. Ndax ni ma ko waxee, tuyaaba ji suy bëri, ngay gën di bëgg tuyaaba, di gën di fonk say xol, sab xol day gën di set, sam xel di gën a sell. Bu ko defee sunu borom di la gën a bàyyi xel ci jaamam ñi, te saa yu la bàyyee xel ci jaamam ñi rek, kon yaa ngi def ay jéego. Kon mu ne wa fikratul aarifi fi l alaai wa nuamaai fatiri samaai taziduhu mahabbatan lil xaqi subhanahu rabban li kulli xalqi. Ki nga xam ne nag dafa xam, dafa maanaam dafa xam, boroom xam-xam la boo xam ne day xalaat ci jumtuwaay yi suñu borom teg ak xéewalam yi. Jumtuwaay yi mooy ni muy da ngay gis léeg-léeg nit nekk gone ba si ak mu nekk mag, nekk nga xam ne suñu borom day jëfandikoo coobareem ci nit ki, topp ko di ko topp ba mu am 100 at. Ci mel noonu nga xam ne waa ji da ciy nekk di xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat ak ci xéewalu suñu borom yi. Suñu borom jox la wér, jox la tànk, jox la ay nopp, jox la làmmiñ, jox la xel nga ciy xalaat ak yooyu yëpp. Dafay mel ne soo ko dee xalaat yooyu noonu, day dolli ci nit ki ak bëgg suñu borom, day dolli ci nit ki ak bëgg suñu borom. Nee na moo tax mu ne wa fikratul aarif fil alaay wa nuamaai fatiris samay taziduhu mahabbatan lil xaqi subhanahu rabban li kulli xalqi. Kon xam naa foofu la ñuy taxaw ni rek, incha Allah, ba ci sunu bind bii di ñëw, incha Allah, ñu fas yéene tàmbalee ci wabnu abi jamrata faxlu diini radiya anhu llahu kulla xiini, incha Allahu taala. Ñu ngi am njortul rafet ne li ñu doon wax dina leer bu baax baax. Ñu ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.